Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dellu siwaat nañu ci beneen émission ci seen Al Irshad, comme niñ ko baaxoo aljuma bu nekk. Nga xam ne bii mooy suñu fukkeelu numéro ak ñett. Tey nag ñuy waxtaanee garabu dimb, dimb ak ni mu amee solo. Buñ ca noppee itam, ci ñaareelu xaaj bi daañu waxtaanee ci samedi 14 mars, doon bis bi ñu jagleel les 99 noms d'Allah. Nga xam ni li ci des nag bareetul. Moo tax faaw ñu dellu soit ci waajtaay bi ak bis bi ni mu amee solo ak kenn ku nekk gëdd gi nga war a jox bis boobu. Loolee mooy ñaari tomb yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Comme ni ñu ko baaxoo bis bu nekk ci Al Irshad, ñu dalal sëñ Gora Seye ci ubbeeku gi, ci yaatu gi, ci yéene gi mu am, yéene baaxi nit ñi lépp lu tënk ci wàllu xam-xam, ñu mën koo jariñoowaat ci wàllu garab. Sànq maa ngi koy junj ci wàllu waxtaan naan ko garab dañu ko gën a joxaat valeur, ndax li ngay génne ci xam-xam ci garab yi nga xam ni moom la ñuy waxtaane. Tey ñu waxtaane ci wàllu dimb, wax naa leen ko sànq. Balaa ñu nag dugg ci développement bi, ma jox sang bi mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi, ñu jublu ci waxtaan bi. Sang bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Cheikh Mouhamadou Mansour, maa ngi lay wax waaleykum salaam, di wax mbokk yi ni seetaan yëpp salaamualeykum wa rahmatullah.
Sang bi, tey dañu bëgg waxtaane ci wàllu dimb. Dimb am na ci àllu Saalum bi, am na ci àllu Bawol bi, waaye am na ay benn benn itam ci àll bii nga xam ni ci la ñuy defee suñu émission. Mu nekk garab goo xam ni meññiteefam day siiw na ci wàllu njëriñ ak lekk ak yu mel noonu, waaye taxul ñu xam dëgg-dëgg garab gi ci wàllu scientifique. Bu ko doon seet, garab gi nu ñu koy présenté ci nom scientifique bi?
Waa, garab gi dafa bokk ci garab yi tudd Cordyla, mais moom mu ngi tudd Cordyla pinnata. Waaye nag Cordyla yi mën nga ci xayma 5 ba 7 Cordyla. Cordyla bii moo gën a bëri Sénégal, mais am na beneen Cordyla boole Somalie, ñu naan ko Cordyla somaliensis. Am na beneen Cordyla buñ naan Cordyla madagascariensis, boori Madagascar la bari, bari na fa lool. Garab bi nag, waa boor boobu, Madagascar, Somalie, ñu nekk Afrique de l'Est xam nañ ko, bëgg nañ ko, fonk nañ ko ci njariñ ci doomu aadama, ci diggante fi lal bi muy tëdd ak ci diggante fi muy dëkk ak ci diggante lam ca mën a jariñoo lekk ko, lam ca mën a jëfandikoo yëpp. Am na yeneen Cordyla, am na Cordyla harara. Waaw, kooku beneen xeet la, moom sax booy xool moo mën Cordyla pinnata bi ci wàllu wér-gu-yaram, waaye bariwu fi, dinañ ci waxtaan. Kon am na Cordyla densiflora. Yooyu ay xeetu Cordyla la, dañu bari. Waaw, ñoo bokk ay mbokk lañ. Ñoo bokki maam. Moo ngi mel ni diw sant Jóob, keneen sant Jóob, keneen sant Jóob, ñu bokk famille. Waaw, ñoom ñëpp ñoo bokk Cordyla bi. Waaw, Cordyla yooyu nag, am na Cordyla africana lour, kooku beneen Cordyla la, ba muy 7. Cordyla yooyu ñoom ñëpp am na lu ñu nduróole nag. Xam nga di nga ne diw jikkoy njaayeen la yor wala jikkoy njóobeen, waaye ñoom it dañoo gën a baaxoo, ñoom Cordyla yi, rawatina Cordyla pinnata bii ñuy waxee, ci wàllu graisse ci yaram, ci foie, ci deret, ñu defar ko wàññi ko, muy benn. Parce que dafa am benn acide bu ci nekk bu tudd acide nicotinique, muy benn. Dafa baax ci wàllu diabète, baax ci wàllu hypertension, baax ci wàllu rhumatisme, baax ci wàllu ulcère gastro-duodénal, diggante biir bi, mbàq bu mag bi ak bu ndaw bi. Baax na ci lool sax. Dinaa si joxe xëy na bu ma ko fàttewul loo xam ne sama xarit bale Cerno ko defee léeg-léeg mu koy mën a attaaya ndax ulcère am gën a mu gën a mën a wér. Donte dañ dugg ci ulcère que nag du feebar boo xam ni bu wéree gëmm mën naa dellusiwaat. Waaw, kon loolu nañ ko xam, ndax lay tax mu mën a dellusiwaat dafa yomb, te maytundu ko 100% dafay jafe. Kon loolu yëpp dafa baax ci moom. Baax na itam ci ñi nga xam ne dañu manqué appétit, du ñu lekk. Baax na ci itam koo xam ni dafa bëgg a wàññi yaramam ba gën a am forme bi mu bëgg.
De façon globale, mais bu ñu ko séddalee, dellu si ci wàllu ñu séddale comme ni ñu ko baaxoo di defee. Xas mii nga tiim ni muy xasum dimb, xëy na am na ay particularité am ci jëmmu doomu aadama.
Waa, xasum dimb, mën nga ne xas mi, parce que garab itam dafa am lenn ci garab ba. Ci diggante xas mi ak xob yi ak reen yi, loo xam ni moo ci ëpp njariñ. Cordyla pinnata bii nag di dimb, su ma la doon wax xasam mooy baasam, xasam mooy dooleem, xasam mooy mbóotam, mooy secret am, parce que xas bi dafa bëri acide nicotinique bi nga xam ni benn dafa baax ci ñu day tax nit ki du am problème mu stéatose hépatique, maanaam graisse bu dajaloo ci foie bari fa. Te boo xool sax li tax mu baax trop, dafay dégraisser foie bi, dindi graisse bi nekk ci foie bi ba nit du am stéatose hépatique. Ma fàttali ne la nit su fekkee ni graisse gi dafa fees ci foie bi, mën na ko jural ay xeetu jàngoroy foie yu bari ba ci cancer.
Lii ne daf koy seeyal.
Léegi nag acide nicotinique bi ci nekk wala nicotinamide bi ci nekk, daf koy day tax graisse gi du dajaloo ci foie ba, muy benn. Waaye leneen itam, maanaam boo bëggee doo dellu gone, maanaam tey nga bëgg a gën a nekk xale, ndax acide nicotinique bi ci nekk dafay làbbali wala dafay dóor, dafay yeesal cellule souche yi nekk ci doomu aadama. Te cellule souche yooyu ñoom rek ñoo mën a fuluwaat, fulu multiplier wu ci ay junni yu dul jeex.
Pour vieillissement, màgget du gaaw ci yow.
Dafay retarder sa vieillissement, ndax su fekkee cellule souche moom acide nicotinique bi wala nicotinamide bi, ndax su duggee ci yaram noonu lay doon. Duma na ko, labbali na ko ba mu xam nga fas wuy daw, boo labbalee Cellule souche yi dafay mën a, bu ko labbalee dafay mën a fulu, yokkaat, gën a bari benn.
Mu gën a gaaw.
Moo tax garab bu garaaw la. Mais bu weesoo foofu, mu yeesalaat tam, ndax dafa mën moom gën a bari, gën a yeesalaat boppam. Bu ko defee nit ki cellule souche yi bu fekkee delleeku nañ, mu jëlee ko ci benn yóbbu ko ci ay junni yu dul jeex, dafay mujj nit ki gën a bees. Ah, say cellule bu ñuy màgget di sonn, moo tax nit di màgget. Su fekkee cellule souche yooyu ci biir moom yeesalaat na boppam ci ay yeleen yu yees, day mel ni cellule yu bees, gone gu juddu ak ay cellule am nga am doon gone.
Autonaissance, mel ni cellule muy juraat boppam, beesaat.
Dafay juraat, loolu sax la mën, dafay yeesalaat boppam, multiplier waat boppam, juraat boppam ci yu dul jeex ay xeetu cellule.
Dëggal li ngay wax ni sang bi dafa xaw a doy waar ci xasu nu mu tudd sax garab bi dimb. Am na xas bu nekk ci kaw lu mel ni dafay xoosu. Moom la mbokk yi di wax ni mooy lii nii nga xam ne dafay xoosu nii. Moom dafay mel ni rek lu wow, bokkut ak xas mi. Waaw, mel ni suuf, bokkut ak xas mi, mu ngi nii. Bokkul ak xas mi ci boppam. Mais xas mi ci boppam dafa am xànc, mais ci diggante xànc bi xas bi dafa ratax ban.
Lool sànq moom nga gis ma doon làmb.
Ok.
Garab la.
Donc ñetti matière wala ñeent.
Composé na ci xas.
Ci benn xas bi yu doy waar.
Waaw, moo lay wan importance su xas mi ak ni mu baaxee. Xam nga tey sëñ bi te ma wax la leneen. Ñi nga xam dañu am cancer du sein, maanaam wala sax ñu am cancer de manière générale, ñu faj leen dànk. Fekkoon da ngaa jël as lu mel ni béer wala beneen xeetu garab ba mu dànk ba mu cancer bi, wala sax mu dimbali nit ki ba cellule cancéreuse yooyu yëpp daal di faatu. Mais cellule cancéreuse bu ñu faatoo, cancer dafa sew, day des ay benn bennaat yoo xam ni mën nga xëy rek ñu dekki, donte 3 at la. Ak force. Léegi nag moom nag dafay tere nag ba cancer bi du ñëwaat, du dekkiwaat. Laaj ma li tax. Xam nga li tax?
Waaw.
Su fekkee ni sa cellule souche yi ñoo ngi fuluwaat, di yokk, di yeesaat, kon ñoo ngi dem ay milliers, ay junni junni yu dul jeex ci ay cellules souche yuy multiplier wu, di yeesaat, di beesaat. Kon ñoo ngi gën a bari par rapport ak cellules cancéreuses yi nga xam ne jeexoon na. Donc Du ñu mës a développé, parce que li moo tax ñi am cancer ba wér, bu ñuy utiliser xasum dimb Ci di ko naan, di ko def seen ndaa yi, di ko def seen yi ñuy utiliser ci façon bu bari, ci ki am cancer ba noppi laa la wax, bañ ne ko dal na, wér na, pas wér na, waaye ça va.
Duñu mës a développé kon. Ci nan? Développé te nekkatul di Développé.
Ça va. Dànk nañ ko, gisatuñ ko, voilà. Mais da ñoom da nga koy faj cancer, xam nga ni boo demee ba mu yàgg mën na ñëwaat. Dana la dimbali ba du dellusiwaat. Moo ngi mel ni nga jàpp sab sàcc, dóor ko, dàq ko kër gi, génne ko. Sàcc yi amaana deewul carrément wala làqutu na fenn ca koñ ba. Nga tëj say bunt, def kànnaar, def caabi lawbe kii ba du del du gàtt, parce que moom acide nicotinique bi loolu lay jariñ ba nga xam ni nit ki cancer bi du dellusiwaat. Donte maa ngi la koy wax, am na xeetu garab yoo xam ne boo ko jaxasee boole ko ci ku amoon cancer, moo xam cancer du sein wala nangam, nga assurel ko ci dundam, dootu ko amaat. Waaye ci kaw nag naanam ak lekkam lu muy contrôler ci ay xob, ci ay xas, ci ay reen yoo xam la ca nekk, xam ferñeent ya, xam na muy doxalee ci nit ka, xam lan lay bañ a dépasser ci loolu ba loolu du ko indil jàngoro.
En tout cas, ba ñuy ndaw ca kaw ga moom, bu ñu musaan am doomu dimb, ku xëy lekk ci wala ku lekk ci lekk guddi, boo xëyee da nga naan suñu kër yàpp la ñu reeree, tellement dañ ko doon boole gang def ci xeetu togg cere boo xam ni daanaka du woon lekk baadoo la.
Yow xam nga mbiri.
Waaw.
Te ma wax la leen doom boobu, ndax bëgguma bàyyi xas mi, pareeguma ci. Meññeet fooy teefu dimb boobu. Ci li nga wax dëgg la, parce que dafa am protéine, am lipide, day joxe cawarte, énergie, am protéine, di tabax ay yax, di tabax cellule muscle yi, di tabax yaram bi, baax ci xel mi, baax ci xol bi. Loolu mooy lenn. Ma ñëw ci xasum dimb, ndax pareew ma. Dama laa wax lenn li muy def yu bari, waaye am na mëninam, am na foo xam ni itam moom xasum dimb dafa fort. Mooy ñi nga xam dañoo am hypercholestérolémie, maanaam ñi nga xam ni seen cholestérol LDL, maanaam cholestérol bu bon bi, dafa bëri ci deret gi ba ëpp, mën a jur ay maladies cardiovasculaires, mën a indi ay diabète, mën a indi ay tension, mën a indi problème yu bari. Xasum dimb bi daf koy wàññi bu bon bi. Dafa am ñaari façon cholestérol. Ñi jàng tubaab di ma déglu xam nañ cholestérol LDL ak cholestérol HDL. Cholestérol LDL mooy cholestérol bu bon bi. Xasum dimb bi ak acide nicotinique bi ci nekk daf koy, ak yeneen principe actif yi ci ne yoo xam ne mënuma ko lim ndax dañuy wax rek l'essentiel. Dañuy wàcce cholestérol bu bon bi, mais moom li ci neex du yem ci wàcce ko, day yëkkati cholestérol bu baax bi. Xam nga xeex bi dàq ci xeex mooy mën a dóor nit ki ba noppi amaat geleen doole gu yeesaat. Xam nga boo combat ak benn nit, nga dóor ko, mu dóor la, gañe nga ko, waaye yaa ngi kii nag day dóor la leen ba mu daanu, moom mu yëkkatiwaat lu yees. Cholestérol HDL bi daf koy régulariser, yëkkatiwaat ko ci taux bi gën a baax. Te sëñ bi, deret bu fekkee dafa niin, bëri cholestérol bu bon, mën na indi nit ki jekki-jekki am hypertension. Moo tax garab bi dafay wàcc tension. Du ma ci dugg ndax li muy faj yëpp mun ma ci dugg. Waaye noonu itam la baaxee ci ñi nga xam dañu am diabète type 2, ndax ñaari façon diabète am. Mooy ki am diabète bi nga xam ni ci giirug dundam dafay pikiiru wala dafa nekk insulino dépendant, fu mu toll dafa soxla di def ci yaram bi ay insuline. Insuline bi nga xam ni pancréas bi moo war a liggéey hormone boobu. Pancréas nag ci nit ñaari liggéey la am. Benn liggéey bi daf koy liggéey pour mbàq yi ngir seeyal, nga baal ma. Beneen liggéey bi ma am moom pancréas bi mooy muy liggéey hormone insuline bi nga xam ni mooy tollale, mooy natt Suukar ci si deret ji ba li su yaram bi deret ji soxla ci suukar mu jox ko. Bu ko defee nag, moom dafay dimbali pancréas bi ci mu mën di génne ay insuline, di régulariser suukar si. Moo tax ñuy utiliser xasum dimb si diabète dañuy faral di am seen taux de glycémie, maanaam suukar si ñu natt ne war tax buñ ko xaymaa warta weesu ci deret. Moom xasum dimb bi daf koy wàcce ci benn, du ko wàcce, ndax bëri na ñiy faju fii jabet. Dama leen di yërëm, xasum nangam lay xooj, xasum nangam lay xooj, ñoom hypoglycémie, soit ñu feebar mbaa ñu daanu, wala loolu jural leen wàcc gi muy wàcc, bu yàggee rek seen suukar yéeg, ñu dem coma diabétique. Gis naa ko. Moo tax gis nga xas yi ak reen yi ak xob yi dafa laaj une parfaite connaissance, xam-xam bu xóot, ndax su ma nee la lii day wàcce loolu, effectivement, mais am na ci yoo xam ne day wàcce rek lu mel ni rat day wàcce tension. Mais sëñ bi, bu nit ñi bàyyiwul di jël rat di xooj di naan ndax seen tension wàcc, dañuy jógee 15, 16 dem 6, daanu coma. Parce que pression bi mu koy wàccee amul contrôle te régulariser woo ko.
Xam naa ni li nekk ci xas bi yëpp, sang bi, xam naa ni duñ ko mën a développer parce que bari na lool te dañuy jëkkante waxtu wi, te il faut ñu am, parce que dañu am place bu yaatu bu ñuy jagleel samedi 14 mai, mars, 14 mars, bis bi ñu jagleel les 99 noms d'Allah. Donc dañuy daal di wax tuuti ci reen yi wala xob yi.
Waaw, balaa may ñëw ci reen yi, moo tax léeg-léeg xam naa émission yi léeg-léeg jar na jàpp benn partie rek wax ca pare. Xam nga li tax? Li ci nekk ci ngëneel, passion bi may am dama koy bëgg développer, mais comprendre naa la. Waaye xas mi, nicotinamide bi ci nekk. Moo tax waxoon naa la centre boobu ñu war a tijji pour les jeunes drogués. Gis nga kii, ñi nga xam ni te dinañ si taxaw incha Allah après journée bi. Ñi nga xam ni dañoo am dépendance, maanaam ñi nga xam ni fu ñu toll dañuy soxla drogue ak drogué wu, moo xam nekk Europe wala nekk Sénégal, léegi drogue baa ngi fi. Wala sax di jël alcool. Garab gi am nga noo koy infuser si nit, ci koo xam ni da nga ko téye ci benn centre, téye ko di ko traité ak acide nicotinique bi, day dem ba boo ko joxatee drogue na ko drogal Mu bañ, parce que day dindi dépendance bi.
mu bañ.
Bien vrai que ni mag ñi daan nañ ko boole sóoratu Yaasin, Yaasin wal quraanul hakim, innaka la mina mursalin ala siratin mustaqim, tanzilu aziz rahim, li tunzira qawman ma unzira abaahum fa mu am ba mu biin ga, ba muy biin ga ñu yam fa nag bind ko boole kaak xas yi. Gis nga boo amee connaissance su asraar, nga gis mag bi boole xas mi ak nangam, da ngay defe ne xas mi mystique rek la. Ndekete xëy na mag ba xamul acide nicotinique, mais nicotinamide bi ci nekk.
Muy li sabab nit ki dépendant.
Moom dong xam daf koy dindi, dootul am dépendance ci drogue bi, moom dong mu boole kaak sóoratu Yaasin. Te xamoon naa ni ci baatin, ci asraar, sóoratu Yaasin ca mubiin ya am na turu Yàlla, yaa muzillu, yaa maanixu, yaa nangam. Yooyu boo ko ci booleeg moom ba ca tolloo, dana dëddaleeg nit ak lépp lu bon. Kon boo ko ca defee nag boole kaak lii, nit ki wér. Donc nga xam da ngay boole mystique ak scientifique. Kon ci tënk loolu laa la bëggoon dugal ci sunu centre boobu nga xam ni buñ ci tolloo dinañ ko dimbalee nit ñi, ci képp koo xam ne drogué la wala mu mën a ñu bëgg téye doomam ci mu loolu. Xeetu xam-xam yi déjà mu ngi fi, booleeg baatin buñ koy booleel nit ki ci un an, moo xam dafa jóge ba Amérique, ñu mën ko faj, delloo ko ay mboqam, soppiwaat yaram bi, dootul dépendant, ba pare mën a wér, mën a bokk ci société bi.
Mu nekk projet bu am solo boo xam ne dina tax ñi am ay njuumte ci wàllu seen dundin, échec départ, ñu mën a leen a defa réinsertion, ñu bokkaat bi askan wi, ndax hum minal mujtama lu am solo la. Bu ko defee sang bi, xam naa ni moom wax dëgg Yàlla li ñuy ubbi ci ay garab mënuñu ko jeexal, dañ koy dëxëñ. Ñu wax ci reen bi.
Waaw, reenu dimb, ma fàttali la ñu ngi wax ci Cordyline pinnata. Reen wi nag moom damay wax ci lim mën, waaye ñaar rek laa ci tànn. Mooy dafa baax ci ulcère gastrique, problème estomac, antidiarrhéique la, Parce que ñi nga xam ne dañuy am biir yi daw lool. Antibactérien la, naa la wax li tax, parce que ulcère itam am ñoo xam ne seen ulcère ay bactéries ñoo koy waral. Parce que ulcère, waxoon naa la ne waxoon naa ci ulcère phagédénique, nga xam ne mooy góomu robaale yooyu ak la koy faj. Mais ulcère bi itam waxoon naa la ulcère baatu grec la, mooy helkos, mooy góom, mooy gaañu gaañu. Léegi nag su fekkee ne ulcère bi dafa nekk ci biir, kon jàppal ni ñoo ngi wax ulcère bi nekk ci biir. Ci fan? Ci mbàq, ci estomac, ci biiru doomu aadama gi. Nit nag ulcère boobu li koy gën a waral, su fekkee nit ki bactérie, am na bactérie ñuy wax Hélicobacter pylori boobu kii daf ci ay trop ci, parce que bactéries yooyu dañuy fekk lu mel ne xas wala lu muuroon mbàq ba ca biir, buñ ca yàggee rek ñu wàññi dooleem, bu ko defee acidité bi gën a jàpp biir bi mu lakk ko. Parce que ulcère su fekkee ni, parce que biir dafa am acide. Léegi nag liy waral sax ñi am ulcère muy metti, nga xam ni sa ulcère bi tey gis nga ni am nga ay crampe, am sax ñuy wàccu, mën na sax ba perforer ba bëtt mbàq bi mu am saignement, nit ki mu am saignement ci biir mbàq bi. Moo tax ulcère sax ñaare bu gëmmee, bu amaatee acidité bu bari wala nga jëfandikoo loo xam ne déséquilibré na, maanaam parce que biir dafa am acide mais dafa am équilibre. Su fekkee nag loolu déséquilibré na ko, acidité boobu moo nga mel ni nga fekk ab góom nga jël alcool def ko ci pansement, nu muy def day saf. Nit ki tam bu fekkee góom baa ngi ci biir bi, acidité bi amatul, maanaam li daan protéger mbàq li ba acidité bi du ko laal, bactéries yi kii nañ ko wala mu am feebar ba mu dañ, loolu nag dafay lakk góom boobu, acidité bi ñoral ko, mu indi ay douleur, ay metti metti, nit ki di wàccu, nit ki di am ay crampe ci biir bi, nit ki di am ay biir yu metti, mën na sax dem jaare wala muy wàccu ak deret, parce que bu boobaa góom bi kii na, mën na dem ba sax jur yeneen xeetu jàngoro. Ñi am nag nga xam ne dañu am ulcère wala problème estomac, moom garab bi reen wi dara gënu ko ci. Waaye itam dafa baax ci ñi nga xam dañu am problème mu hémorroïde. Du ma duggaat ci hémorroïde ak nam koy infuser ak nangam, ndax yaa ngi bëgg a dem ci xob bi, yaa ngi bëgg a dem ci tur yàlla. Waaye ci tënk daal, dara gënu ko ci wàllu ulcère. Ba pare itam moom nii xas mi am nga noo koy xasee, xas yi sew comme Thierno xas yi ma defaloon ci suurur ya, boo attaayee rek nga def ko ci.
Wala reen bi, ci reen bi.
Reen bi nga def ko ay.
Fejar.
Fejar ko, waaw kay, fejar ko. Soo ko fejaree nga.
Attaaya nga def ci.
Def ci tuuti sa attaaya, tuuti rek. Boo toggee attaaya def ci. Donte xob bi nag mën na loolu. Bu ko defee nag moo, mais li gën moom xob bi mën na ko, mais xob bi dafa am lu bari ci wàllu ulcère. Mais am na fu mu gën a mënee. Mais daal ci tënk, ndax waxtu bi xojaat nañu, ci tënk rek, jàppal ni reen yi ci li mu gën a mën mooy wàllu ulcère, dina ko faj bu baax te dina dimbali nit ki ci wàllu ulcère am.
Ñu wax léegi ci wàllu xob yi, sang bi. Xob yi de daa mel ni moom taxu koo naqari de.
Waaw, xob yi naqarewul moom laa lay wax ni mën nga ko booleeg attaaya, waaye xob yi non, xob yeeg car yii soo ko boolee, du ma ci sori nag. Dafa baax ci wàllu ngóora, ñi nga xam ne dañu am problème mu dysfonctionnement érectile. Moom xob yi, mais xob yi nag li mu gën a mën mooy ñi nga xam ne dañu am problème mu manque appétit, wala nga gis nit muy jeex jeex bu ëpp, nga naan li tax ngay jeex. Dafay jox nit ki appétit. Ba pare dafa am acide ascorbique. Xob yi boo koy utiliser, doo gaaw a socc. Damay lim rek. Doo gaaw a socc. Doo am ay problème mu bët yi jooy, ay wanent ORL, doo ci am problème. Dafa baax ci wàllu amygdale moom xob yi.
Xob yi.
Antiviral la xob yi, xeetu virus yi, parce que virus yooyu ñooy waral soj yi, ñooy nangam. Yooyu yëpp du la dal. Donc ci tënk daal, li mu gën a mën mooy koo xam ni manqué nga appétit te bëgg di lekk-lekk gu baax.
Wala complément alimentaire la itam, ñi nga xam ni seen lekk doyut, wala li ñuy utiliser ci ay fruits bariwul, ndax wax naa sànq dafa am lipide, am protéine, am xeetu, am acide ascorbique. Te protéines yooyu ak lipides yi nga xam ñooy jox cawarte nit, tabaxaat muscle yi, defaraat ko, da ci fees. Lu xob yi nag dafa bëri protéine. Kon ci tënk, ñi nga xam dañ koy utiliser.
Baax na ci xale.
Baax na ci xale, bien sûr. Baax na ci xale bu baax a baax sax. Te su ma xoolee li muy faj, li ci nekk ci wàllu vitamine ak ay acide, damay gis ni ci xale la gën, parce que dafa baax ci croissance, ci koo xam dafa toll ci màgg. Xam nga nit day am fu muy toll, luy dëgëral ya xam la soxla, mais pas croissance, parce que taxaw na. Kii nag ci wàllu xale bu jëm ci wàllu croissance, ci moom la gën a mën, moom lay gën a faj. Ba pare dafa baax surtout léegi gis nga sunu xale yëpp ñu ngi am ay problème amygdale. Moom su fekkee ne yaa ngi koy infuser ci xale yi am amygdale, dina leen musal ba duñ dem opération. Salaamaaleykum.
Ok, sang bi, ñu ngi lay sant bu baax. Defe naa ni ni ñu ubbee suñu première partie bi, mënoon nañu def développement yu gën a yaatu ci wàllu xas bi, wàllu xob yi, wàllu car bi ak reen yi, ndax fii ñu nekk garab gu riche la muy dimb. Jamono yi ñëw sax du jamono joo xam ne dafay meññ, waaye même bu fekkonte woon ni gisuñu doom yi, mun nañ ko développer, def développement bu am solo. Donc ñu ngi sant bu baax sang bi. Bunt yi ubbeeku na saa su ne, mun ngeen a dem ci cabinet bi, mu ngi nekk ci Thiaroye Azur. Xam naa ne ndeysaan sang bi moom toujours du bëgg sax lu xaw a niroo ak publicité, waaye ñi ñuy jot ñooy bëri te faw ñu am fu ñu leen orienté, parce que li génn ci wàllu xam-xam moo am solo. Dimb ñëpp yàgg nañ koo dégg, dafa am solo ci wàllu histoire garab ci Sénégal. Donc bu fekkee feeñal nañu fi xasam bi, reenam bi, xobam yi, loo xam mun na koo faj ci jamono tawat yi xew. Defe naa dañuy sant bu baax sang bi, te itam yéen dina leen yitteel. Ba tax na sang bi mën ngeen woo cabinet bi ci 77 683 21 21. Sang bi, samedi le 14 mars mooy bis bi nga xam ni ren ci atum 2020 moo méngoog bis bi ñu jagleel di màggal 90 turi Yàlla yi ak juróom-ñeent, nga xam ni benn bu ñu ci jël doy na sëkk. At mu nekk ñu jagleel ko ñetti tur. Ren ñu jël Wahaabu, Razaqu ak Xahaaru. Fu ñu toll ci waajtaay boobu?
Waaw, Mouhamadou Mansour, bu ma sañoon émission yi wàccaayu bis bi rek lay doon, ndax sama yitte yëpp mooy bisu Yàlla bii nga xam ni moom laa jagleel turam yi, wala moom la ñu jagleel turam yi. Ndax ni ma la ko waxee, ñun lantinoor lañ ci. Ab lantinoor nag day am luy jaar ci moom rek jàll. Su ma sañoon ñun ñëpp dañuy bokk waaj ko niñ koy waajee ñun. Wàccaay bi fi ñu ci toll mooy li jëm, ndax xaraka bi ñu yor muy mouvement serviteur de l'islam, Ummalul Islam, tey rek def nañ réunion, rendre ñu compte ci xeetu nag yi ñu war a jënd ak bugg mooy wax lim bi.
Maanaam bernde yi.
Bernde yi, ndax fi ñu toll nii xam nga ñi sant Sàll ak Lo, boo yéexee bernde wala berndeel na la wat rek, xëy na ñu am lu mu leen jural. Bu ko defee nag, fas yéene nañ ci wàllu googu lañ sa daan def ci wàllu bernde, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, mu yokk lool sax, ba dañu bëgg fu nit ne nga mën a sentir ne tey bis bi ñoo ngi ko jagleel sunu borom subhaanahu wa taala, ci màggal turam yi, ci topp ko. Ndax même njaboot gi ñu am te ñu nekk bitim réew, ñi nga xam ne jóge wuñu Europe wala Amérique wala France ñëw, dañ leen wax ne leen seen kër yi, woo leen seen xarit yi, ngeen toggal leen, tudd Yàlla, wax leen ni bisu tey bii dañ ciy màggal turu sunu borom yi subhaanahu wa taala. Kon toll nañ foofu. Gis nga li ma waxoon ne la panneau publicitaire yi ci mbedd mi, nga xam ne dañ ci def turu Yàlla yi ngir lan? Def promotion turu sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax dafa jot sëkk ci nit ñi ñu xam turu Yàlla yi. Sëñ bi, turu Yàlla suñuy waxtaan incha Allah ci bis bi ci ñetti tur yi: alqahaaru, alwahaabu, arrazaq. Indi naa tur wu ci ne, def naa ko ci téere bi ñu bind itam, nga xam ni incha Allah imprimerie bi mu ngi ci. Jeexital bi muy def ci jullit bi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ni inna lillahi taala 99 isman miatin ila wahid man ahsaaha daxalal janna. Ku mokkal tur yi mooy mu am jeexital ci nit ki. Xam nga sëriñ bi, soo demee ba comprendre ne alqahaaru moom lépp looy gis ci kaw suuf moo ko noot, moom donc moom Yàlla sunu borom.
Nooteel goo xam ni amul kenn ku ko ci dimbali. Nga bàyyi xel tur bi, di ko sikkar, di ko tudd ba mu def jeexital ci yow. Di nga xam ni dara du noote lu dul Yàlla. Di nga xam ne lii yaakaar ni daa noote yëpp, Yàlla rek mooy aji noot, mooy ki nga xam ni moo noot lépp. Boo demee ba xam wahaabu ak njariñu wahaabu, nga xam ni tey soo amee doom, ci ngëneelu sunu borom la bokk. Soo amee soxna, ci ngëneelu sunu borom la bokk. Loolu daf lay jural mu am nga mujj am mu am jeexital ci yow, jeexitalu doylu, nga xam ne lépp Yàlla.
Nga am saw nag, yeew ko, xëy fekk muy boot aw sëlloom, xamoo kañ la am doom, assisté woo ko muy am doom, nga xam ni Wahab boo fa jaar.
Sëñ bi, wahaabu la. Xam nga dafay yéeme ci tur woowu. Gis nga, moo tax képp ku koy sikkar te sax ci, loo laajati sa morom mu jox la ko, loo laajati sa borom mu jox la ko. Waaye ci kaw nga di ko sikkar, di ko teewlu. Dinañ waxtaan ci bis bi hibba min Allah, maanaam doom, soxna, alal, kër, ni mu nekkee mayaa ko, maanaam may sunu borom mayaa kon mooy may gi dafa sax ci moom te du dagg te du dog, te saa su ne la koy defal jaamam yi, te sans condition la koy def. Nga xam razaq, nga gis ni tey xam nga boo xamee ni wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, nga xam ni Yàlla moom mooy wërsëgal lépp. Dama la jox benn xisa. Dafa am benn xeetu picc baaxooñ, mën naa la ko wax noonu. Bu ko yaayam juree ba noppi, da koy bàyyi, du ko ndax du am karaw, day defe ni bokkul ci moom, du ko xam. Bu ko defee nag, yaay ji won ko gannaaw. Sunu borom comme wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, sunu borom nag def ci picc moomee nga xam ni amul karaw ab xet, xet goo xam ni tey, xam nga tey di nga teg fee ab mango, nga jékki-jékki gis ay weñ yu ndaw di biw, gis yu ndaw yi fay ñëw. Yàlla nag dafa def ci doom ji benn xeetu xet woo xam ne bu ci tolloo, yaay ji joxu ko mu lekk, xet googu mooy attiré weñu sew yooyu di ñëw ci moom, mu di ci lekk ba keroog muy am kii. Kon sëriñ bi, kon Yàlla mi muy waajal ko, gis nga Yàlla.
Ba ndey ji soog a xam ne moo ko jur, soog di fàggandiku lu mu ko jox.
Su amee karaw yu ñuul nag, xet ga ba pare, xet ga daa di dem, ndey ji tàmbalee ko dundal.
Commencé fàggandiku.
Commencé fàggandiku loolu. Loolu nag sëriñ bi dafay wan ni magasin sunu borom yi
Du jeex.
Du jeex te kenn yaru ko. Am hum indahum azainu rabbika azizul wahab. Ndax ñoom ñoo yor magasin sunu borom yi. Gis nga Yàlla saa yi wax wërsëg, wahab lay utiliser. Saa yi waxee lu ñuy joxe rek nag, dinaa la wax lenn tey, benn secret. Diggante razaq ak wahab dafa uute, waaye bëgguma dugg ci conférence bis bi, ndax bis bi dama bëgg ku fa teew rek xam luy wahaabu. Moo tax sama wax dama koy gàttal, waaye dinaa la wax lu leen wuutale tuuti. Wahaabu mooy joxe waa kon bi sax ci moom, siira mu baalaxa la, aji sax la ci jëmmam. Waaye ni mu nekkee joxaa kon di joxe, wahaabu mooy joxe, razaaxooy wërsëgal. Xaaral ma tojal la ko tuuti rek. Wahaabu jox naa wax, jox na la 1 milliard, yow Mouhamadou Mansour. Wala ma fekk am na milliardaires yu nekkoon Sénégal, wahaabu jox na leen ay milliards. Moo tax nit ku war a def attention la. Razaqu, luy razaqu la ñuy lekk ca wërsëg wa mooy razaq. Lekk ñu lépp, doo romb ñu la immeuble diw, étage diw, oto diw, soxna diw, doomu diw.
Benn néeg ngay fanaan.
Xam nga lan mooy razaq?
Li nga ci utilisé.
Li nga ci utiliser lekk ko. Xam nga luy razaq? Li nga xam ni moom nga def ci yoonu Yàlla. Loolu tam doo ko perte. Bu ko defee nag, immeuble yi nga fa bàyyi, wahaaboo la ko joxoon, razaaxu jox la nga mos si. Am na ñoo xam ne sax wahaabu jox na leen loo xam ne Razaaxu lekkuloo leen woon ci loolu, lekkuloo leen, lekkuloowu leen loolu, lekkuloo na nit ci seen wahaabu lu ëpp ñoom lu ñu lekk ci razaq.
Nga am ci wahaabu loo xam ne sax maa la ci ëpp wërsëg man.
Waaw, ci misaal, am na ñoo am alal, teel a jekki-jekki am alal, toog tuuti wala sax tooguñu ci seen soxna ya, amuñu ca wahaabu ga, waaye ca razaq ñooy dawal oto ya, ñooy tagalu, ñoo ëpp or, ñoo ëpp jamaa, ñooy daw, ñooy baatare xaalis ja. Ñooñu razaq ja ñoo ca ëppale kële nga xam ni wahaaboo ko jox.
Te xëy na sax wahaabu sax am du am ci seen diggante, amuñu sax doom xëy na.
Xëy na sax amuñu doom, mu dee sax kii jëlaat. Kon ba pare li nit ki di lekk, loolu laa bëgg a expliquer, li muy dundee ci alalam mooy razaq. Sëñ bi nag, kon nag doomu aadama, annaasu niyaamu fa iza maatu intabahu. Xam li tax yoon saa sam wax ko doomu aadama, li tax boo ko joxoon montagne yëpp du ko suur. Xam nga li ko waral? Dafa comprendre luy wahaaboog razaq. Gis nga importance su turu sunu borom yi subhaanahu wa taala.
Kon ñi nay dañoo comprendre razaq. Boo nayee doo xam, doo xam, doo xam.
Xanaa xamoo li tax tab baax? Da ngaa war a profité ci razaq, parce que li la wahaabu jox, razaq du ko jeexal. Te li te wërsëg la tudd. Xam nga luy wërsëg? Day toq di ñëw, su matee dara ci àdduna doo ko solati, dara ci àdduna doo ko lekkati, dara ci àdduna doo ko naanati ci lu dul wurus yi sunu borom subhaanahu wa taala. Razaq nag day jeex fii ci nit ki, waaye li ko Yàlla bàyyee woon muy wahaabu moo ngi fi, ñi leen jëriñoo ko. Moo tax wahaabu dénkaane la, razaaxu looy jëfandikoo la ngir jaamu Yàlla ngir ëllëg.
Jeex.
Day jeex.
À jeter la.
Waaw, boo ko jëfandikoowul te munoo ko jëfandikoo lépp. Sëriñ bi, sunu classe gi nga xam ni sunu suukar doyut sax, dina am lenn luy dem ci ñeneen te duñ ko yëg ci li ñu wahaabu jox. Bëgg ak bañ. Kon boo xelloo, xam nga lu gën a baax, def ko ci yoonu Yàlla. Moo tax ki dee bàyyi compte bancaire milliard, wahaaboo ko joxoon milliard, waaye ku néew wërsëg la. Moo tax da nga bëri lee ca wahaabu, néew lee ca razaq, ndax ca razaqu da ngaa war a def infaax fi sabilillah.
Anfiqu mimma razaqnakum qabla an yatiya ahadakum mawt fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa akunu min asalihin. Waaye walan yuaxira llahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun.
Xam nga sëñ bi, dafa am benn góor bu ne ma: "Sëñ góor a yow, benn Mouhamadou Mansour rek nga mën a waxtaanal, ndax dimension bi ngay waxee moom rek moo la fa mën a fekk." Tey jii la ma ko góor gu sant Jaañ moom muy dégg gu baax wax. Gis nga sëriñ bi, turu Yàlla. Waay waay Sénégal, daw si leen ci bisu Yàlla bi ngir xamee ci turu Yàlla yi. Mais dañuy célébrer 11 mai Bob Marley, xam ay wayam, xamee ci Bob Marley. Dañuy célébrer leneen. Ñun nag cette journée.
Démb la woon 14 avril.
14 dara, 14 février. Saint-Valentin. Xam nga Saint-Valentin am na ñu koy daganal. Saint-Valentin bu jotatee, nañ tudd ci Yàlla, nañ def ay salaatu ala nabi, nañ jaamu Yàlla. Sëriñ bi, Saint-Valentin lépp, gis nga doomu aadama jullit, Yàlla da ko nattal ay fetam. Nattal ko ko ni ko lii laa la wërsëg, lii mooy say fet te mu dagan. Leneen loo fetu rek lu dul bis boobu, nax nga sa bopp. Surtout nag Saint-Valentin yoo xam ne col gi du lislaam, jaune ak noir du lislaam, col gi ci jëf du lislaam, xale yi si yàqoo du lislaam. Dañ toll réew moo xam ne nag lu yonent Yàlla Iisaa waxoon, nee na xorom su nëb du defar cin, da koy yàq. Ñu ne ko kuy xorom si? Nee na mooy kilifa diine yi. Su nee kilifa diine yi mooy képp ku yor kaddu ñu di la déglu, nga am daraja di wax naan Saint-Valentin baax na, maa nangam baax na. Sëñ bi, xam nga fu ñu jëm? Mooy nit ñi nañ daw ci tur Yàlla, màggal Yàlla, bàyyi Yàlla xel, dugg seen biir néegi di tudd Yàlla, di ko xalaat te jàpp seen ñàmbur. Ndax jamono juñ toll du def, kenn mënu fee defaroo. Ni nga fi mën a defaroo mooy xam Yàlla te tëju sa néeg.
Kese.
Ndax Saay-saay yu mag yi ak yi ndaw yi lëkkaloo nañ leen temb ak seytaane. Walazina kafaroo awliyaahum taaxut, te ñoom ñëpp lëkkaloo nañ lëkkaloo goo xam ni lépp luy lislaam daan sérieux rek ñu woyofal ko, ñàkkal ko fayda. Waa ne daal lislaam léegi daal xam nga lu waay neex def. Nangam.
Jiital borom alal yi, mu jën borom xam-xam yi.
Mooy mujjum jamono. Jamono juñ toll jamono ju yàqu la. Moo tax sëriñ bi wax naa ko, nee naa bis bii bu ko nit xamoon day sol dàll weñ di ci dox ba mu jeex ngir fekke si ko. Xam nga li tax? Ndax ñi boo ko xasee fekke xam valeur tur Yàlla, wëlbati waat sa kër def ko ab trésor, bu déwénee nga waajaat ko. Ñun ñëpp ci kaw suuf dañu war a waaj la 14 mars. Ma bàyyiloo xel nit ñi ne du maa koy woote, ab lantinoor laa ci. Gis nga kiy nodd ci jàkka, allahu akbar wallahu akbar, nit ñi ñëw, kooku woote Yàlla la. Mooy wa man ahsanu xawlan mimman daa ila llah wa amila salihan wa qaala inna nii min al muslimin, inna nii min al muslimin. Kon man itam woote gi damay wax nit ñi rek, man ci jullit ñi laa bokk, maa ngi woo nit ñi ci ñi ñëw màggal tur Yàlla yi. Kenn ku ñëw fa nga yem ca mbooloo ma toog fa, danañ la fa fekk ak benn tur Yàlla. Moo xam yaa qahaaru lañ lay jox, wala yaa wahaabu, wala yaa razaq, tur woo tombeel ñu nga def ci lim. Soo paree toog ñu wax la ca tur boobu lan la la war a jariñ ci sa àdduna. Kon turu Yàlla yi mooy luy sauver jamono. Gis nga sëriñ bi, àdduna daa jaxasoo, rëppajoo na ñëpp delluwaat ci Yàlla, bàyyiwaat Yàlla xel, te it di nangoo liggéey sunu liggéeyu bopp, teg ko ci fulla ak fayda, te jaamu Yàlla, te yar sunu njaboot ci diine ak xam diine ak wan leen ni courant yi dafa bari. Sëriñ bi, dinaa la wax tey benn affaire. Xam nga sëriñ Ndoj sunu maam la. Su ma nee la jàngal na ñi nekk ci réew mi yëpp, kenn ku ci ne jàngal Morgalaay jafa ne tallaahi lam yakun minal baraya ka mislal cheikhi Ndoj minal mazaya si waa rasulullahi Ahmad al Maxtaar. Morgalaay Jaw mu kokki. Kon bokk nañ fi ñu war a bokk, waaye soxlawuñu. Dama koy wax mbooloo àdduna yëpp, nit bu mosaan ñëw damaa bëgg nga nekk sama sëriñ wala nga jébbul mala la, man soxlawuma benn taalibe ci kaw suuf, utuma benn mbooloo ci kaw suuf. Man je vis une vie très simple. Ma vie mooy ban? Sama aspiration, sama namm-namm, sama bëgg-bëgg mooy Yàlla sunu borom laa jublu. Li tax nag ma koy defal bis bi, waaye am na ñu tëgg làmb woo nit ñi. Man nag li ma tëgg te gëm ko mooy ki ma bëgg, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Soxlawuma ku ma ci xam, soxlawuma ci soutien, soxlawuma ci 100 francs, soxlawuma ci ku ci jébbalu ci man te du ma ko nangu, soxlawuma ci ku ma ci jox benn daraja. Li wajhillah, cette journée est célébrée exclusivement et uniquement pour la face de Dieu. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila dikrun lil alamin. Yow bii bis bii bis la zikrun lil alamin. Yellente woon ñu taxé ñu comme lañ taxé woon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ni innahu la majnun. Waaye yellente woon Yàlla nañu xam li Yàlla di wax conscience. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy donc tekkee ak damir muy conscience. Bu fekkee xam nañu, ñu conscientiser leen, xam valeur bis bi, xam importance bis bi, xam li ci nekk ci njëriñ. Déedéet, wallaay duñu taxe dof. Kon dañuy jëkkanteeg ñun innahu ila dhikrun lil alamin. Ñoo ñu jëkk ci bis ba ci wàllu finance, ñooñu ci jëkk ci wàllu pas-pas, ñooñu ci jëkk ci wàllu zikr, ñooñu ci jëkk ci jéem a découvrir lu nekk ci ismullah. Ku ci nekk ren bu déwee ni di nga xam ne fa nga yemoon weesu nga ko. Loolu dong doy na sëkk ci diggante Yàlla ak ki muy jëflanteel. Séentu woo ci yokk, séentu woo ci am-am, ndax jaamuwuñu Yàlla ngir aljanna, moyuñu itam, bàyyiwuñu li mu ñu aaya ndax ragal safara, ndax dañoo jàpp ni ñun ñoo ëpp doole, ñoo gën élément yooyu Yàlla di jëfandikoo pour di ñu mbuggal ak di ñu defar xéewal muy àjjana ak safara. Bu ñu ko xamee nag, kon lenn du fees suñu bët lu dul Yàlla mawlana xaalixul jalil wa fi yadihi maxaalidul umuur. Comme moom lépp mooy dogal lu ko neex, nañ nangu te doon ay jaamam. Yàlla nañu nangul jaam gi ñu doon ay jaamam, mooy l'essentiel bi. Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax ci sa disponibilité. Ñu ngi lay sant ci.
Li nga jox nit ñi opportunité ñu xam tur Yàlla, li nga jox nit ñi opportunité ñu mën a toog bis bu lëmm di def méditation ngir jige Yàlla, li nga jox nit ñi opportunité ñu daw wuy si la, nga ni leen Yàlla mii laa leen di woowee, topp leen ko, gëm leen ko, bëgg leen ko, jaamu leen ko. In kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Kon mënuñoo am ci Yàlla valeur lu dul dañ ko bëgg, mu bëgg ñu. Mbëggeel googu nag ngay woo nit ñi ñu nekk ci benn daaira, yendu def méditation, bëgg Yàlla, jaamu Yàlla, sopp Yàlla, màggal Yàlla ci turam yi. Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Mbokk yi ñu doon seetaan Al Irshad, ñu ngi leen di sant bu baax itam ci bàyyi xel gi. Incha Allah aljuma bi ñu dëgmal ak beneen numéro ak beneen garab. Xam naa ni boo saaganee bu ñu amee jot daañu waxtaan ci uul.
Waaw, ul baax na.
Ul baax na, ul garab gu am solo la. Waaw, buñ ci ñemee tuuti it nag ci li ñuy mujjee la ñuy ñëwaat, parce que bis bi seen bis la, suñu bis la, dafa am solo, muy bis bi ñu jagleel Yàlla, di doon samedi le 14 mars incha Allah ci Thiaroye Azur. Maa ngi leen di jox dox daje kon aljuma bi ñu dëgmal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.